Waaw, Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Acca ba tey en face to face bu Siteu ak Laurent, gannaaw bañ defee keroog seen face to face bu neex, gars yi dañ ko laajaat te ñu ngi nii buntu 2S. Mais bu nag da nga sañse de, ku jaar fi?
Waaw, dama sañse, xam nga rek, gars yi ñoo fi jaar, ku ci mel ni kii Boss Baara. Boss Baara suma xarit nekk ba Parcelle. Billaay, moo jaar si suuf gi, xam nga rek, yaa ma gën a xam. Moo loolu ak ñeneen ak ñeneen, ñun su mel ni Mahmoud. Mahmoud moo jaar ci kaw gi, yaa ma gën a xam, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Mu ngi ba Medina, Mahmoud nekk nit ku baax. Nee na ma yow lépp looy def émission ak, nee na ma yow lu ñàkk fayda sax loo xam da nga koy def rek, woo ma rek ma solal la. Kon kooku ndeysaan aw ma fayam, Mahmoud, maa ngi koy bégee bu baax. Waaw, di nuyu Boss Baara bu wér a wér a wér, ndax ñun ki ñu solo lañ fi am. Waaw, ndax ñun ay star lañ, dañoo, waaw, ay star lañ, barke Serigne Touba Mbacké.
Ak Laurent.
Waaw, combat coow la rek, comme ni ma la ko waxee woon rek, combat coow la te xam nga, waaw, moo loolu. Ba pare moom combat bi, comme li ma la wax rek, lim si woote la, da see woote milieu. Waaw, moo loolu te ndeysaan combat bi ñëw na ba pare, la 27 ñëw na, dimanche bii ñëw bu stop, wax amatul, jëf rek moo des. Ma war ko jàpp, war ko teg lu metti nag, barke Alxuraan, lu méttee méttee métti. Ah nag baaba ñu yegg ci rek, baaba at bi ne piip rek, moom bu at bi ne piip dina daj lu métti.
Mais keroog gars yi nee Laurent dafa dominé nag.
Waaw, xam nga moom waxkat la, te nekk na nit koo xam ne dafa mbaraju, te man Bou Siteu kenn xamee ma wax, man jëf lañ ma xamee ak waxtaan, xam nga après mbaraju, maanaam koo xam dafa mbaraju rek di wax rek ay langage, di làq loo xam ne kenn xamu ko si àdduna bi. Waaw, keroog moom mooy loolu.
Papa.
Waaw, ak buggu papa, man mu ne ko ak buggu géejawaay rek, man moom mooy loolu, fa laa ko kal, ndax man xaw ma langage yooyu, xaw ma saaga la, xaw ma lan la, barke Alxuraan.
Mais la nga koy làkk ci njaago?
Waaw, lu ma koy làq si njaago rek, di ko wax ak cinji rek bu peepu mais waaw, bisu combat ak bi mu ne piip rek, mu ne ko pëni, mu ñëw ma ñu saliru ko. Waaw, noonu la demee, boo déggul dara day xaanju tapet la.
Mais keroog ndeysaan tàpp la xaw a ko yem, ndax gis nga magam ndeysaan bëri na keroog, ñëw na esat, tey tamit moo war a jàmmaar.
Waaw, làmb la rek, gis naa ko muy daanu yéesa, man ko daanoo koo yéesa sax.
Daanu.
Rona di jooy di daanu yéesa, man dama ne sax man est-ce que man kii laay bëreel, kii ñu daan magam muy daanu yéesa di rey boppam, te nga war a xaaraat la 27, ma war ko dóor dóor yu métti, mu gën a rayaat boppam. Xam naa ne man moom bu ma ko daanee xam naa day mbëkk barrière, nañ ko téye nag. Bëgg naa nag jour boobu noonu nañ ko jeunes yoo xam nañ taxaw si biir stade bi, si biir barrière bi, enceinte bi. Bu ma ko daanee kon day rey boppam, moom magam lañ dóor mu wadd muy daanu yéese. Kon man yow booy uppercut bi lay xaar, boo ko xamoon Laurent Gomis, parce que sën boobu dama koy dóor mu wadd, barke Alxuraanu Karim.
Ay maam nga
dóor mu wadd moo xew, naa ko dóor mu wadd, billaay wallaay taalaay.
Nee na ay maam nga naan.
Waaw, ay maam laa naan, yooyu noonu yëpp man la sama waay fee lay leeree. Xam nga nee na ay maam laa naan, léegi bisu combat bu amee ne sif, léegi na ma won li ma naan.
Nee na moom góor du ko diriger de.
Billaay wallaay, fan ma ja combat bi laa gën a fonk ci samay combat, ma wax la ko tey. Combat bi laa gën a fonk samay combat, barke Alxuraan ko. Waxuma la nag ay wax yoo xam ne ay mbalak ay yooyu. Combat bi laa gën a fonk sama combat yi ma am yëpp, te parce que combat bi xam nga dafa bëri coow, koo xam te ne deful ci làmb dara, mu ñëw di koy may chance, muy gën di may dépassé, xam nga rek, di wax yoo xam ne bokkul ci làmb. Moo tax combat dama ko fonk de. Combat bi xam naa li ma siy xaar bu baax a baax a baax.
Moo la ciy xaar comme lan?
Waaw, li ma siy xaar muy maanaam léegi làmb ji ku daanu ma la sam waay da ngay xaar, te parce que di nga dégg boo doon rey sa bopp chaque jour di entraînement sax, di nga dégg liggéeyul, di nga maanaam façon wax bu ñaaw bu nekk di nga ko dégg. Mais boobi ne dina daj lu metti laa la wax, barke Serigne Touba Mbacke. Boobu dama koy duma daan ko.
Nee nga dóor mu wadd moo xew.
Dóor mu wadd, waaw, dóor mu ne këlëb wadd.
Instant bii nii da ngay maintenir quoi, yow looy maintenir forme bi ak looy lekk ak yooyu?
Waaw, instant yii moom ay hamburger laay dóor. Waaw, combat bi dafa nekk combat boo xamante ne nii, xam nga moo loolu. Waajewu ma ko sax ay waaj yoo xamante ne nii, xam nga mooy loolu, ay hamburger laay dóor.
Boo lekk yoo xam te ak ay banana, ay fruits, xam nga moo loolu. Barke Serigne Touba Mbacke, waaw.
Kontaan naa ci.
Noonu la demee nag, bégg si yow bu baax a baax. Maa ngi dégg nag keroog signature mu ñuy jéem a jaxase. Ne yow man nga faral. Ne la tamit, waaw. Yooyu amul. Waaw, yooyu ay waxu jaxase la. Waaw, yooyu amul. Booy duñ dërëm dañuy xaar. Man kenn mënu ma jaxase ak yéen. Te boo yow nitu seytaane lay jaxase. Barke Serigne Touba Mbacke. Jeex na dàq yow, kontaan si yow bu baax. Nice.
Aca, gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu, ñu ngi ki nga xamante ne moom mooy Laurent, ah gars yi naan ko Laurent Gomis. Laurent, maa ngi lay nuyu.
Bilaay, bëgg naa la yaay, lépp jàmm, taw féex ak lépp kay.
Lii nag tamit.
Sant Yàlla rek, bar Sëñ Bamba, sant Yàlla rek. Bilaay yow, sant Yàlla bu wér.
Laurent, ñu jël sa adversaire, mu ne combat bi lii rek nga ci am, muy wax ji kese kese kese. Waaw, ndax neen dóor mu wadd dafa xew.
Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla suturaal rek. Wax gi dafa bëri sax, jaratul ñuy wax.
Wax ji dafa bëri ci lan ah?
Yàlla nañ Yàlla suturaal rek. Du niveau quoi, moo tax waratuñ di wax. Suñ waree wax rek après dinañ wax, mais instant bi nii mooy loolu.
Laurent, waratoo wax. Est-ce que nekkul ne kii liiw defetu kii bi moo la jàpp, wala moo tax nga ne mënatoo wax?
Non, Liss moo doo bëre, man bëreewu ma. Yàllaa ko xañ. Yàlla mun na xam xañ keneen ak keneen. Liss tamit gënul ñu mu doo daan. Lépp làmb la rek.
Sa adversaire mu ne daf la gis ngay daanu yësi, mais nee na xanaa bu la liyee moom poto bi ngay mbëkk.
Yàlla bëri na sutura. Yàlla nañ Yàlla suturaal, lees noppi na.
Combat bi, Laurent, ñu gis ne da nga xaw a changé waat discours. Xanaa lu xew nag loolu?
Sëñ Fallou rek, waaw.
Dana la bul waxate nga noppi.
Non, man maa jël samay décision bañ a wax.
Lan moo tax nga bañ a wax? Lan moo xew?
Sëñ Fallou rek. Non, dara.
Lan moo xew?
Yee, man waxkat laa. Yee, man la neex ma noppi. Waaw, su ma waree wax rek naa wax.
Instant bi waratoo wax.
Ndox du bàyyoon, mënumaa bañ a wax, mais maa bëggagul wax.
Bëggagul wax.
Waaw.
Mais di nga wax yi après.
Sëñ Fallou rek, waaw.
Wala li ci des moom moo ci combat bi dafa jege moo tax.
Waaw, non. Mënoon na doon suba ma woo la nga ñëw gàlle ma ratatati ba faw. Su ma bëree dama koy daan, waaw.
Mais ba tey yaay dirigé.
Arbitre sifflé, ñu xam ne bési góor a koy bay. Bar Sëñ Bamba. Bëgguma sax wax.
Mais ba tey dompat bi yaa ngi ci.
Ba arbitre sifflé rek, gajji sax maa ngi ci. Su ma mënee lekk moom rek na ma lekk. Ma ko jeekoo rek duma ko mooy. Yàlla noppi na.
Mais say décision, nga jël décision boobu noonu, ndax da nga gis nañ ne Laurent bu gën a kii, bu gën a jël ay kii yoom, ay décision.
Waaw, Sëñ Fallou rek. Yee, man kenn du ma yeb si làmb, man maa yeb sama bopp. Maay ñëweel nu ma neexee. Waaw. Nice.
Conseillé nga sa bopp.
Sëñ Fallou rek. Suba mun naa ñëw wax ngéwal. Waaw. Sëñ Fallou daal.
Kontaan naa ci.
Kontaan continuer yaay.
Jibi, kii tamit ci Ndiaye Production la nekk, nekk doomu Ndey Ndiaye muy Tafa. Ah waaw, dégg nga Ndiaye Production lay bokk ak PDG Kewel Info. Ah, Ndiaye Production ba pare nag nekk PDG Kewel Info, ñëpp xam ko nag muy Tafa Mbeng, Moustapha Mbeng mi nga xamante ne ndeysaan mooy borom kóol yi suñu lu ñu soxla rek namuñu dara Kewel Info ndax moom. Maa ngi lay ziar.
Ok, dégg yàlla na Yàlla nangu. Fatma, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu sa caméraman di ko siyaar, di nuyu suñu kilifa, suñu patron Fallou Ndiaye, moom mi nga xamante ne mooy PDG wu Ndiaye Production bi yëpp. Ñu topp ci ginnaawam rek di ko déglu, lu ñu nas loo ñu nas, lu ñu nocc loo ñu nocc rek, waaw.
Vers le 27 février li ci des bareetul. Wàccaay le 27 mu nekk wàccaay bu métti, ngeen tëgg ay combat yu ës, combat yoo xam ñu bari dañoo waxoon du fi am, ngeen taxaw ne dafi am, ngeen décroché ko facilement. Loolu mën nga see ñëw.
Waaw, loolu dañuy santaat Yàlla bu baax, di wax ne bés jaaxalatuñu wala bés dootuñu yéem, parce que bu ma juumul, Ada Fass bi ñu koy mujjee tëgg arène nationale, gis nga la fa xewoon. Kon loolu miis nañ ko, te lu mel noonu lañ fay indiwaat rek wala lu ko raw. Wàccaay nag metti na lool, waaye comme miin nañ événement, événement jaaxalatuñu. En tout cas daal na amateur yi waaj te ñëw te xam ni dina mucc ayib daal, macha Allah.
Fallou Ndiaye, ah Ndiaye Production ba tey, ah borom la 27, borom la 20, mu décroché ay combat yoo xamante ni semaine Mën nañoo wax ne dañuy dund làmb semaine, dundaat làmb semaine. Ndiaye di la wax nag, macha Allah, patron, def nga de, def nga ba pare, day ñëw ci costume bi, habillement bi, lu waral li tamit lépp en route vers le 27.
Waaw, mais noonu la rek. Xam nga ñun ay jeunes lañu, comme ni ñu koy waxee rek. Ñu ngi nuyu Fatma, di nuyu sa caméraman, di am mbégte tamit ci dalal bi nga ñu dalal fi tey. Di wax ne nag gars yi ñoo ci jàpp rek. Xam nga Njaay moom, gars yi ci jàpp rek, mu sañse rek, mu sañse rek, gars yi la daal.
Bu commencé goo nag, da nga doon foo rek, mais ni nga fooyee am na solo.
Waaw, mais noonu commencé guñ, dañuy fo rek, ñun dañuy fo rek. Actuellement nii moom ci fo lañ toll, dañuy fo rek jëm le 27 incha Allah. Xam nga lamb la joo xam te ni moom daa day nekk lamb ju ñu fonk, di lamb joo xam ne dañu ko jox cër lool, ànd ci groupe Ndiaye Production bi yëpp. Ndax tey li may wax rek naa peccum lii bu neexee nday jaa jàpp ci wagg ya. Tey ñii ñoo ñuy dooleel, ñoom Moustapha Mbeng, ñoom Mor am ni Moustapha Fallel Kapo, ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Cheikh Mbeng, Cheikh Moustapha, ñoom ñëpp tey, ñoom Bass, vraiment ñoo ciy jàpp ba lii mën a am, ba mën a yem. Ndax bu doon Fallou kese la, lii du am. Mais dafa am cër bu ñu am ci Ndiaye Production bu rëy. Ñëpp nekk ay jeunes nag di liggéey pour Ndiaye Production, te yaakaar naa ci kanam tuuti dinañ xam ne Ndiaye Production label la boo xam ne bu ndaw.
Lan la ñuy xaar, mën a xaar le 27?
Waaw, le 27 li ñuy xaar bari na, innovation yi na bari, ndax Ndiaye Production yaakaar naa suñu espoir la def, jëlee espoir yi nga xam ne mooy kerem làmb, dàq ba ci làmb ji ëpp ci public, ñu boole leen. Kon jàpp nañ ne le 27 incha Allah dañ gis innovation yu bëree bëri. Ñu ci xaar suñu jigéen bi su ngoone, di ci xaar waxee xew làmb, di ci xaar ku mel ni Bousse Ketchup. Kon yaakaar naa le 27 dina bëri ay surprise incha Allah.
Bisu Ngoone?
Waaw, non, Bisu Ngoone suñu jigéen moom laa njëkkee. Kon nga xam ne le 27 dina bëri ay surprise incha Allah.
Nga ñëwaat tamit ci le 20, Mor Kankang dab daan.
Waaw, le 20 Mor Kankang dab daan la, muy journée boo xam ne nii journée bu am solo la, journée bu neex la. Ñu ko xaar rek incha Allah pour le 20 janvier, drapeau Samba Ndour, di waaj rek incha Allah, waaw.
Laurent Ndiago ak Bou Siteu, man am na ñoo xam te ne dañ may woo di ma laaj combat boobu kañ la, kañ la, ne ma ba xam est-ce que mooy grand combat.
Non, du le grand combat, mais le 27 lay nekk ci combat yi incha Allah, Fatma, waaw.
Mais daal dañuy wax bu ñu wax daal grand combat yi, mais da ngay dund làmb daal ba man.
Non, incha Allah ñëpp ay doyal, lépp grand combat la, 10 grand combat la, ku ñëw da ngay dund ba doyal.
Kontaan nañ ci yow.
Merci Fatma.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sok numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.